Thé Aïta, ataaya bi xew ci jamono. Li tax ñëpp tàmm ko, da nga koy naan mu lay fàttali cosaan. Cafka ataaya pur te moo baax ci sunu xel, gën ci sunu wér-gu-yaram, ndax nag moom li mu wuteeg yeneen ataaya yi mooy dafa naturel. Thé Aïta moo leen doon may seen série Toumane. Ca Yàlla ndeysaan, ginnaaw bi buur Biraama joxe ndigal ay soldaaram, daj nañu kër Diboor, bett Tumaane. Ginnaaw bu ñu amee xabaarub ne Tumaane ma nga ca biir kër ga, ndax ka nga xam ne mooy yëddukat ba ñu yebaloon, nga xam ne mooy détective privé bi, moo doon saytu ak di espionner Tumaane ba am firnde yu leer ne ma nga ca kër ga. Ba mu ko waxee buur la buur yebal ay soldaaram gaaw gaaw, jamono yoo xamee ne soxna sa di Ndeyaa di doomu buur ba moom ñibbisi na ci pale bi, yëgul lu xew. Waaye gaaya ñoom soldaar sa daj nañu kër soxna sa di Diboor, daldi fay fekk doom ja di Tumaane, daldi jàpp ko. Waaye laata ñu koy jàpp, def nañ fa diir xeex ak moom xeex bu metti ba mu mujj ci lor ñaar, kenn ka am cay damm-damm gaañu gaañu yu metti, keneen ka moom daa mujj faatu. Te lépp di firndeel ak di wane njàmbaaruk Tumaane, ndax booba yorul arme, ci seen gànnaay la doon xeexeek ñoom. Waaye mbooloo ñoo man kenn, ba tax na noonu lañu ko gawee wër ko, jël seeni guum takk ko ba mu dëgër. Tumaane xam ne jekku nañ ko, du yuuxu, du raf, du def dara, mu bàyyi leen boppam. Noonu la ko soldaar sa jang-jangee ba andi ko ca buur ba. Buur Biraama ba mu gisee Tumaane, xool ko, xoolaat ko, dafa daldi ree wi cax bopp ba, daldi wax ne:
Lii moo nekkoon samay gént. Juumuma benn yoon ne am na jëmm ju mel nii ju nekk ci dëkk bi. Dëkk bi ak tund yi ko wër yépp, kenn mënu fee def lu ma ump. Xamoon nga ne danañu daje. Xamoon nga ne man ak yow danañu daje.
Waaye kàddu googu bi ko Tumaane déggee, dafa daldi ree, daldi ne ko: "Daje ci lan? Yow lan laa jot ak yow bay daje ak yow? Man xawma la, lijjantiwuma la, awma sa soxla. Yow nga ne dangay daje ak man, naka ngay jëm a songoo ak di léwtoo koo xam ne xamoo ko, wala sax boo ko xamee moom xamu la?" Noonu bi Biraama daldi ne: "Sa reewande ak sa fit wu rëy, luñ ci wax rekk am na lu ca des, waaye di nga xam ne fii boo fi agsee, lépp loo doon jaay dana lamb." Tumaane ne ko ñu seet loolu. Waaye soldaar sa ña nga mere Tumaane lool ci kàddu yi muy tontuwante ak buur ba, ndax mosuñoo gis lu mel ci dëkk ba, mosuñoo gis benn jëmm du ñemee jàkkaarloog buur Biraama di ko tontu ay kàddu. Noona nag la buur digalee ne leen soldaar sa yóbbu leen ko ca kaso yi ca ginnaaw, ngeen làq ko foofu, kenn du ko teg bët, ndax bëgguma sama waa kër yi xam ne kii jàpp naa ko, moo ngi fi. Waaye Tumaane moom ma nga ne cell, ñu dugal ko ca kaso ba fu ruqee ruqee, daldi ko fay tëj. Buur Biraama nag daldi jaaxle nag, daldi waxtaan ak njiitu arme bi, daldi ne ko:
Waaye yéen kon dëgg-dëgg xale bu góor bii kon niñ ko doon waxee noonu la demee, ku am la. Man de dama jaaxle. Waaw, man naka la Diboor mën a léegi sa xoolal, jarul wax ju bari. Daw leen léegi ngeen dem jàppal ma Diboor, ngeen andil ma ko balaa muy génn dëkk bi. Njot naa sax du génn comme jàpp nañ doomam. Bi ngeen jàppee doomam, lan la doon def?
Waaw buur, moom day bi ñu jàppee doom ja dafa nekkoon doon yuuxu, di yuuxu yuuxu yu métti. Bi ñuy génne doom bi dafa daanu, xaw ma dafa xëm, xaw ma dafa dee, xaw ma dafa crise, waaye daal fa lañ ko bàyyi.
Gaawantul nu mu gën a gaawee, nga yebal say élément ñu dem kër Diboor, daal di koy jàpp andi ko. Bu ngeen ko andee, ngeen làq ko ci bërëb boo xam ne kenn du ko gis te du gisanteeg doomam, te bu ci sama waa kër yëg dara. Bu subaak jàmm dinaa régler lépp.
Ba ñu xëyee, dëkk ba ne salaw, nit ñaa ngay dox seen activité, kenn yëgul lu xew, ndax soldaar sa ba ñu jàppee Tumaane, dañu ko jàpp ci guddi gi andi ko.
Buur ba rekk ak soldaar ya ñoo yëg li xew. Waaye ca guddi googa itam lañu jàpp yaayu Tumaane ma nga xam ne mooy Diboor, moom it daldi koy andi tëj ko ci bërëb. Mu nekkoon lu yërëmtalu lool. Pale ba ne selaw, ña fa nekk di dund seeni activité, dara soppeekuwul. Noona nag la ki nga xam ne mooy buur Biraama daldi xëy dem ca bërëb ba nga xam ne fa lañu tëj ka nga xam ne mooy Diboor. Mu ànd ak ñaar wala boog ab lim ci ay soldaaram. Ba mu ñëwee daldi jàkkaarloog soxna sa ca fa ñu ko tëj, daldi ne ko:
Diboor, Diboor, Diboor Ngom, yow da nga jàpp ne àdduna bi yaa fi gën a yeewu, yaa fi gën a muus, yaa fi ëpp xam-xam. Da nga jàpp ne li ma la wax ne la dangaa xam, ndax laaj ya ma laajoon yaa ko tontu. Nga jàpp ne yaa gën a yeewu, nga may jéem a teg xel di ma nax, ndax li ma la jox sama doom nga yar ko. Sama doom de bëgg naa nga def ci moom bépp jikko ju baax, waaye jikko ji nga xam ne mooy wor ak wax lu dul dëgg moom bëgguma mukk nga def ko ci moom, ndax yow neexul ba neexul waaye workat nga. Yow Diboor, xam nga bu baax li taxoon ma jël ndogalu di rey liir yu juddu ci atum sàngam, ndax wax naa ko ñu bari ci dëkk bi dégg nañ ko. Mooy dafa am ñi nga xam ne ñoom ñooy gisaanekat yi gis ne dafa am kuy juddu ci at moomu dina nekk koo xam ne mooy nangu sama nguur te moo may rey. Waaw, xanaa man biir Biraama, xanaa man Biraama yéene woo ma dee de.
Déedéet buur, ay buur, ay buur, baal ma. Maa ngi lay waatal ne la yéenewuma la dee, yéenewuma la nga ñàkk sa nguur gi. Boo gisee li yëpp am, dara waral la ko lu dul dafa am lu may ragal rek, loolu rek la buur.
Waaw, yow bu fekkente ne dafa am looy ragal ba tax na nga denc sa doom bi nga xam ne xawma noo def ba làq ko, man dama bëgg xam sax lan moo xew. Kii yow ndax yaa ko jur ak kañ nga ko jur ak lan moo xew? Man mënumaa xam dëgg-dëgg lan moo xew. Kii moom ci dëkk bi la dëkk, te xale bii moom xam naa ne sa doom la, ndax gëstu naa ba mu wóor ma ne ma say mbokk yépp ci dëkk bi lañ dëkk. Kon amoo mbokk feneen buy jur xale bi. Wax ma dëgg, kii yow yaa ko jur. Kon xale bi ñu rey moom sa lan la, sa doom la wala du sa doom? Wax ma lu leer.
Waaye Diboor dañul mukk di fen buur bi ak di ko nëbb ngir aar doomam ak protéger ko, di ko gëmloo rek ne ko ak lu mën a xew kii juruma ko, sama doomu mbokk la, yoonam nekkul ci li ngay wax. Ndax dafa gëm ne su waxee dëgg bi, buur bi day daal di rey doomam ji, ndax dina xam ne kon kooku dafa bokk ci xale yi ñu waroon a rey. Loolu la Diboor di ragal nag, ba tax na dañul ci position bi mu taxawee, donte ne nag doon nañ ko jéem a mbugal, maanaam di ko fitnaal ca bërëb ba mu nekk. Buur nag sonn ci lool, xamul nu muy def, mënta rey Diboor te mbir mi leerul, te itam Diboor nangu la wax dëgg ci. Waaye buur ba daldi daagu ba àgg ca fa ñu tëj ka nga xam ne mooy Tumaane. Ba mu ñëwee mu daldi koy wax kàddu yi.
Yow xale bu góor bi, maa ngi dégg ci wewu bay ñu ne Tumaane nga tudd. Tur woowu lañ lay woowee. Waaw, ndax fii dara umpewul. Lépp loo doon waxtaan ak sama doom bu jigéen di Ndeyaa maa ngi ko doon dégg, ndax am na ku ma fa nekkaloon doon leen déglu te dégg na sa tur. Kon sa maam lañ la tuddee. Léegi nag dama bëgg nga wax ma dëgg bi, ndax sa yaay ña nga koy mbugal mbugal mu metti, ndax daf ñoo fen. Dama ko wax ne ko na wax dëgg, ndax moom moo la jur. Yow ndax Diboor moo la jur, ndax ci dëkk bi nga dëkk. Wax ma yow yaay kan.
Biraama Fay ragal bi, tappet bi, buqat bi. Yow doo buur te ñemewoo, ndax boo amoon fit danga may tijji daldi janoo ak man, ndax amoo fit. Man Tumaane bi nga wax moom laa tudd. Diboor mooy sama yaay, ci dëkk bi laa juddoo. Xale yi nga doon rey ndax dangay bañ ñu nangu sa nguur. Xale boobu, xale yi nga leen rey da nga leen a tooñ, waaye man mii may xale boobu, ndax man maa ngi nii màndu woon naa ci say mbir, waaye fi mu ne pere naa ngir fayu li nga def lépp. Xamal ne li nga doon ragal ci xale yooyu nga doon rey yépp moo nekk ci man, te duma bàyyi mukk lu dul dama jëflante ak yow.
Eh, Yow am nga fit. Maa ngi door a gis ku réyee fit ni yow. Kon Dibor mooy sa yaay. Ah, leer na. Li ma sa yaay doon nëbb yépp wax nga ma ko. Yow de, bu fekkoonte ne du woon li ma jël ndogal ngir rey xale yi judd ci at moomu, yow duma la rey. Dinaa la tàggat teg la sama wet, ndax musuma gis ku amee fit ak ku ñemee dëgg ni yow. Ndax yow doo fen, dëgg rek ngay wax, te gis naa ne ragaloo kenn. Yow lii tax sama doom bu jigéen bi bëgg la, ndax ñun qualité ak jikko yu rafet la ñuy xool ci nit, te xam naa ne jikko yi mu gis ci yow gisu ko ci sa benn moroomu góor. Lii tax mu topp la. Waaye baax na, fi mu ne lépp leer na, amatul lu may laam-laamee. Sa yaay ma nga ca kasoom, ñu tëj ko fa, yow yaa ngi sa kaso. Léegi nag ci ay bés yi, waxal lépp loo yittewoo ak loo soxla. Xamal ne doo génn semaine bi te reyuma la. Waaye balaa ma lay rey nag, dinaa lijjanti li may lijjanti yépp ba pare, ba gën a am ay xabaar yu leer ci yow, gën a diisoog samay nit ak samay jegeñaale. Bu ko defee man dinaa door a jël ndogal li may jël. Baax na.
Eey Birama Faye, yow yambar mi, nit ku bon gi, néewalkatu doole bi, sama yaay bu ko sa loxo laal. Sa fenkat yooyu nga naan ay gisaanikat lañ, ñoom waxuñ la ne la sama yaay ci la bokk. Man lañ la wax. Sama yaay juddul ci at moomu, man maa juddu ci at moomu. Kon booy rey, rey ma man, waaye bul laal sama yaay, bul laal sama yaay. Loolu rek laa am lu ma lay wax.
Waaw, yéen jaaxlewu leen ci xale bii. Xale bii réew na. Yow man buur Biraama mi di buuru say maamaati maamaati maam, ndax ci samay maam la ak samay baay ba man mii ñuy def dëkk bii di Siin. Yow nga juddoo fi doon sagarub nit bu tekkiwul dara. Yow man ngay wax Biraama fenkat bi, man ngay ñàkk worma. Baax na. Sa yaay su ma koy rey ak su ma ko rey du yow yaa ma koy wax. Te yow su ma nur woon rey sa yaay sax dinaa ko rey, ndax sa réewande gi ak sa ñàkk yar gii.
Noonu la Biraama nag daal di mer lool ci ñàkk worma ak teggin gi ko Tumaane di teg. Noonu nag mu daal di ñëw gisee soxnaam, waxtaan ak moom, daal di koy xamal ne ko li ma doon wër de am naa ci lu ma leer, waaye leen rek laa lay ñaan, bul wax Ndeyaa dara, ndax jàpp naa ki nga xam ne mooy Tumaane di xale bu góor boobu ñu doon njort ak Diboor. Jabar ja ne ko gis nga ko? Mu ne ko gis naa ko bu leer, démb ci guddi lañ ko jàpp, te itam soldaar si def nañ ci ak njàmbaar ba li ma ci waroon a am ci xabaar ak ki ma doon yëddul yépp leer na. Waaye xale bi day loo ci wax am na loo bàyyi, lu ma ci wax am naa lu ma bàyyi man itam. Reewande gi, fit wu rëy wi, xale bi àgg na ci di ma woowee fenkat, su may woo Biraama la may wax. Reewande gu mat sëkk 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 laa gis ci moom. Noonu jabar ja nag daal di ne ko ah waaw, Ndeyaa naka la mën a àndee xale bu réewee nii? Kii de bu fekkoonte ne du woon dara sax mu ñëw ñaan ñu suñu doom waruñ ko ko may, ndax dafa réew ba dof. En tant que buur nga di ko saaga, di ko ñàkkee teggin. Noonu biir Biraama daal di koy wax ne ko ah loolu du dara, gémmiñ guy nàcc du wax jàmm, te kuy bëgg a dee ak kuy bëgg a tuxu ñooyam dañuy naqare dëkkal. Fi mu ne dafa repp moo tax, waaye may naa ko ayu bés ma diisoo waxtaan, bu ko defee nag door a xool ndogal lu may jël ci seen kaw. Noonu jabar ji ne ko ah léegi Ndeyaa nag? Buur ba ne ko ah Ndeyaa daal li ma la ci waxoon rek, bu mu ci xam dara nañ ko ko nëbb ba def li ñuy def. Jabar ji ne ko ah nijaay, bu doon sama sago day di nga waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Ndeyaa, ndax àdduna dafa gudd tànk, te gis naa ne sa doom la, sa xarit la, te bis boo jëlee ndogal ba rey ñii te yëgu ko ba ba muy sàngoo suuf du la ko baal, te damay ragal mu nekk doom bu féttéerlu ku dul déggal ay waajuram, te loolu mën nañoo yàqal lu bari ci sunu nekkin. Ba tax na li ma bëggoon mooy nga waxtaanteeg moom, naxanteeg moom ba mu comprendre la, nangul la, ndax lu mën a xew nag bu far dee am yow lay faral ndax yaay baayam.
Te bàyyi kenn du ko wecc ak lenn. Lii daal laa bëgg. Waaye xalaat boobu soxna sa jox buur bi, buur bi daal dina koy gëm, daal di koy jàpp. Noonu nag la buur ba nga xam ne moom mooy Birama daal di woo doomam. Bi mu woowee doom bu jigéen ba, daal di koy wax li xew. Doom ba jigéen ba de Ndeya dafa daal di ne groupe, daal di sukk, daal di jooy. Baay ba daal di koy nax ni ko: "Lu xew? Lan ngay jooy? Xanaa du li ma la wax moo tax ngay jooy jooy yu métti yi?" Ndeyaa ne ko: "Waaw baay, dinaa jooy, ndax ki ma gën a bëgg sama àdduna ak ki ma gën a fonk sama àdduna nga jàpp." Baay ba daal di koy xool ne ko: "Kan nga gën a bëgg?" Mu ne ko: "Tumaane." Baay ba ne ko: "Man mii sa baay ak Tumaane, ko ci gën a bëgg?" Mu ne tekk ba mu yàgg ne ko: "Baay, bëgg naa la ndax sama baay nga, waaye mbëggeelu baay laa la bëgg. Tumaane dama ko bëgg mbëggeelu jëkkër, ndax bëgg naa mu nekk sama jëkkër. Ki ma gën a fonk nag moom mooy soxna Sidi Diboor, ndax njàmbaaram ak qualitéem ak jikkoom yu rafet yi nga gisoon ci moom ba tax nga boole ñu."
Sëriñ Abdou Salam Mbàkke borom alxuraan, Sëriñ Abdou Salam Mbàkke mi nga xam ne déggoog lool sunu borom, bu lay seetal day mel ni ku jàkkaarloog seetu di la wax ci sa ay mbir. Mën bayre lool, dalay defal bayre bu ku jàkkaarloog yow rek bëgg la fa saasa, ubbeeku ba képp ku la gis dalay jox cofeel. Am na ay xeetu ndomb yoo xam ne lépp looy xëccoog doomu aadama rek yaay nekk ca kaw. Ah, Sëriñ Abdou Salam nag bàyyiwul benn yoon waa bitim réew. Yow mii nga xam ne ay këyit rek mooy sa yitte, yow mii nga xam ne sa yoon da ngaa bëgg mu leer naññ, dawal gaaw seeti Sëriñ Abdou Salam Mbàkke. Jëkkër nga bëgg, Sëriñ Abdou Salam daf la ciy defal ay ñaan. Yow mi bëgg soxna te muy sa yitte lool, Sëriñ Abdou Salam daf ciy def ay ñaan. Moom mii di Sëriñ Abdou Salam nag nee na du ma bàyyi benn yoon ñi nga xam ne dañoo am feebar ndoxum siti, hémorroïde wala sax nag ngóor a sonn la lool. Nee na benn pot laa lay jox, meew nga ci def, tàngal ba mu tàng jër, daal di koy naan rek sa lépp faju. Képp koo xam ne bëgg nga sa ay aajo faju rek, dawal gaaw nga daal di seeti Sëriñ Abdou Salam Mbàkke, Dakar, Géejawaay, marché Sam. Numéro téléphone bi di 78 433 78 78. Sëriñ Abdou Salam Mbàkke, kéemaanu Yàlla rek la.
Loolu nag moo tax ma di la ñaan nga baal leen. Noonu bàyyi ba ne ko: "Yow bëggoo ma, ndax man nu may baalee Tumaane mi nga xam ne njabarkat yi dañ maa wax ne ma moom at mi mu juddu dina am xale bu ci juddu boo xam ne moo may rey, nangu sama nguur gi. Tumaane su ma ko bàyyee mu dem, ala kulli aal dina ma rey. Bu fekkee bëgg nga ma dee sama nguur tas nag, na nga daal di bàyyi Tumaane mu dem." Noonu la bàyyi ba daal di jéem a nax doom ji, jéem ko convaincre nu ne. Doom ji tam daal di jouer le jeu, daal di ànd ak baayam ci bëgg-bëggam, ne ko: "Léegi baax na, mën naa laa nangul li nga bëgg, waaye ci condition." Baay ba ne ko: "Condition bi mooy lan?" Mu ne ko: "Nga may may ma di ko yëbbul añ, di ko yëbbul lekk, di gisee ak moom, di waxtaan ak moom, loo xam ne soldaar yi duñ fa nekk." Baay ba ne ko: "Loolu kay du benn problème, waaye nag soldaar yi duñ fa nekk, waaye duñ fa sori itam. Maanaam même bu dee duñ dégg li ngeen di wax, waaye dinañ taxaw ca buntu ba, buntu ginnaaw ba di la xaar, ndax loolu mooy li gën a wóor." Noonu nag la xale bu jigéen ba da Ndeya daal di tàmbalee dem ci selilu ki nga xam ne kaso bi nga xam ne fa la Diboor nekk, di ko gis, di ko jox lekk, di waxtaan ak moom, di jéggalu ak di jooy ci kanamam. Waaye Diboor xam na ne Ndeya moom du ci dara. Waaye ci noonu itam la daal di ñëw gis Tumaane, waxtaan ak moom. Waaye gis na ne Tumaane moom yëgul ci mbiri dara, yaayam képp moo ko jaaxal, waaye moom yëfi dara méttiwut ci moom. Tumaane nag daal di wax ndaw si ne ko: "Man génn fii jaaxaluma, waaye sama yaay moo ma jaaxal, ndax mag la, am na yenn coono yoo xam ne du ko mën a tegoo." Noonu ki nga xam ne moom mooy soxna Sadi Ndeya daal di wax Tumaane ne ko: "Sama baay moo ma jox ndigal ay bés yi may ñëw ci yow, di ñëw ci ki nga xam ne moom mooy sama yaay Diboor. Waaye nag pexe mu ngeen génnee fii, ma ànd ak yow dem feneen, loolu moo ma gënal, ndax man sax bëggatuma dëkk ci palais bii nga xam ne ñoom dañuy jaay doole. Léegi nag bul def dara, nel cell, maa ngi def ay pexe ngir xool nu may def ba nga rëcc fii." Noonu Tumaane ne ko: "Mbaa wóor na? Mbaa pexe yooyu boo ko defee di nga réussir?" Noonu ki nga xam ne moom mooy Ndeya daal di ne ko: "Waaw, dinaa réussir." Mu ne ko: "Kon baax na." Noonu la ñu woyalee seen dund. Ndeya di def pexe Di waxtaan ak garde yi, di négocier ak ñoom, di xool nu muy def ba rëccal ki nga xam ne moom mooy Tumaane. Jamono boo xamee ni garde yi ñoom seeni gët yépp ñoo ngi ko teg ca Tumaane ak ndeyam ngir sàmm seen sécurité, ñu bañ a génn, bañ a rëcc. Am nañ lu leen soofoon lool ci jaabante bi ndeyaa di jaabante, waaye mënuñ ci dara ndax mooy doomu buur bi te am na ci ndigalu buur bi. Waaye ndeyaa moom moo ngi tàmbali di teg ay plan ngir rëccal Tumaane ak yaayam. Waa ana yan plan ngeen foog ne moom la ndeyaa mën a teg ba rëccal Tumaane ak yaayam ci kaso bu mag bi? Ah, doy na waar ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañu yemalee épisode 15 bi, ñu jox leen di daje épisode 16 bi lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.